Sëñ bi ne mi ngi koy yëgal ñëpp, ñëpp ànd ko ak ñoom. Maa ngi jégalu bala ma ko fàttewaat moo tax. Neen dañ koy yendoo, waaw.
Bokki murit yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen siyaare, di leen ndokkeel ci guddi gu tedd gu màgg gi, ci dëkk bu tedd bu mag bi, waaye ci pàkk bu tedd bu mag bi, ak jëmm yu sell yii ne ci sunu biir. Te sëñ Gana doon ko junj léegi, ñuy wuutaakoonu Sëriñ Tuubaa ci kaw suuf, nga xam ne gend ko leen senn saa moo gën jaamu Yàlla 12 weer. Waxatuma nag nga toog ak ñoom ci ab jataay lu mat ay waxtu. Kon loolu ñu ngi koy sant Yàlla. Gannaaw loolu ñu ngi nuyu Sëriñ Bassirou Touré mi nga xam ne moo ubbi waxtaan wi te doon waxtaan ci xasida gu tedd goog yi di Jaalibatal Maraaxib, indi ci itam ay déggin yu yees peq yoo xam ne day wane gànjarug téere bi. Kon sëñ Bassirou, jërëjëf. Doy na sëkk rek. Sëriñ Tuuba ab murit la, ab sëriñam mooy sallallahu alayhi wa sallam. Buñ ko wàccee ci noonu, kenn ku ci ne xool ak muritam fa mu toll ak fa ko ndigalal sëriñam toll, nga yégewaat ko nag ci Sëriñ Tuubaa mooy murit bu mag bi. Ndax saa buñ nee murit mag bi sax, ci murit gi xel yëpp day dem ci Cheikh Ibrahima Fall, waaye dëgg dëgg murit mag bi mooy Sëriñ Tuubaa. Ndax Sëriñ Blaat dafa wax ne koo xam ne boo ko jàppee doon murit, soo ko bàyyee dootoo doon murit. Bu ñuy wax murit kooko tax murit mooy Sëriñ Tuubaa. Sëriñ Tuubaa moom yi nag ab sëriñam sant ko ab liggéey, te liggéey bi moo doon defaral ko bindeef yi dëggi dëggi defaru. Sëriñ bi soobu ci liggéey boobu yi ci Mbàkke Kajoor, ànd ak ñoom ñëw Mbàkke Bawal, ànd ak ñoom ñëw Daaru Salaam. Diir bu gàtt sëriñ bi génn ca gaa yoo xam ne asamaan musta tiim ñu toll na ñoom, suuf musta taawu ñu toll na ñoom. Waaye diir bu gàtt rek sëriñ bi tàllatu ko ngir alayhi salaatu wa salaam mayatu ko jàmm. Waxtu wu ne mi ngi soxla ci moom muy jóor ay liggéey jëme ko ci moom. Sëriñ bi soobu ci liggéey bi ci 3 at ci géej gi rek ca la liggéey Jaalibatul Maraaxib, wax ne liggéey bi ma sallallahu alayhi wa sallam santoon ci bindeef yi te tallatuma ko, Jaalibatu laa ko dénk. Kon doy na daraja ci Jaalibatu mooy wuutu gu mu wuutu Sëriñ Tuubaa ci defar murit yi. Képp ku taqoo ak Jaalibatul Maraaxib te di ko sellal ba mu nopp ci yow, buñ la tegee teg ku sëriñ bi nopp ci moom, desu leen mën a xàmmee. Te yaakaar naa sëñ Basiru dikk na ci tubaarkàlla. Waaye bi mu noppee, sëriñ Gana Messere ñëw gën a yaatal, delloosiwaat sëriñ bi, ndax sëriñ bi ni ko sëñ Muntaxa di waxee, Sëriñ Tuubaa xejjub boromam la. Ab xejj nag daa bokkut ak ku ñu yónni baa ku ñuy liggéeyloo. Ab yonent lu darajaam rëy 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 des koo yónni, am fu mu war a tàmbalee, am fu mu war a yem. Mboolem ñi ci des di awliya yi tamit, la ñuy bari bari doole, la ñuy bari bari daraja, daa am fu ñu tàmbalee, am fu ñu war a yem. Waaye ab xejj amut fu mu yem.
Ca ko ko xejjal ci boppam. Te Sëriñ Tuubaa xejjub boromam la. Damay wax ne fa Yàlla Sëriñ Tuubaa fa teg tànk, fa Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam Sëriñ Tuubaa fa teg tànk, waaye ci Alxuraan al Karim sëriñ bee fa teg tànk. Yett yi moom Sëriñ Tuubaa ne ca kanam, ca ñi ci ginnaaw seenuñu pëndëb sëñ bi sax. Kon nii sëñ Gana waxtaanee am na solo lool, ndax dana gën a dalal xel yi, dana gën a seral xol yi, waaye dana gën a yëkkati yitte yi. Te soxna May bintu Cheikhul Khadim mës nañu koo fekk ci këram ngële ca Parcelle, am ñu doon waxtaan ak moom, mu ne ci néeg biiram, ñu ne ci salle bi di waxtaan ci sëriñ bi nag, waxtaanu dongo. Soxna si génn ci néeg bi, mi ngi yor ab jukkeem, ñëw toog ci fauteuil bi, ñu noppi. Mu ne déet, seet waxtaan yi moo ma tax a bàyyi li ma doon def, ñëw ngir fekk si ko ngeen noppi. Ñuy capp-cappali bant. Mu ne ah kay, dama doon àggale sama waqaaf, waaye dégg ngeen di waxtaan ci sëriñ bi. Ci Seex Moustapha sama mag ju baax ci mos na wax ne Maymuna, mu ne ko Mbàkke, mu ne ma liggéeyal sa baay di li ci gën fi ñu toll, liggéeyal sa baay li ci gën mooy foo taseeg ñaari murit ak ñett, wax leen ci sëriñ bi lu tax seen pastéef yuqiku, te seen wax ji day yuqi pastéef, moo ma tax a génn. Kon da ngay dégg ne saa booy wax ak njabootu Sëñ Tuubaa gi, wax leen lu yuqi seen pastéef jëmale ci sëñ bi mooy li gënal sëriñ bi. Ndax ni ko sëñ Gana waxee rek, ku dox jëm ci Sëriñ Tuubaa dox nga jëm ci lépp lu baax. Ku dajale woon ñi nga jàpp ne baax na yépp ca loolu sëriñ bi newu ca, loola dara baaxu ca. Cheikh Ibrahima Fall Babul Muridina, bi Yàlla dogalee mu jóg dem di wëri sëriñ bi, ba am fab diir, rakam Sëriñ Saaliwu Fall jóg ne day wëri Cheikh Ibra, fekk soxna Seydou bu Jaay ca teen ba di ko tàggu ngir dem wëri Cheikh Ibra. Ndeyam da ko wax baatu olof boo xam ne moo firi sëñ bi. Soxna Seydou Njaay daf ko ne doom, fa ngeen jëm Yàlla na fa yiw Yàlla jëm. Ndekete wax jooju mooy firi Sëñ Tuubaa, ñoom fa ñu jëm ka ñuy wëri yiw Yàlla yépp foofa la daje, muy Sëñ Tuubaa. Te foofu la sëñ Gana doon waxtaane. Kon sëñ Gana jërëjëf. Waaye sëñ Alaaji mi nga xam ne moo ne woon ci diggante bi, te ku daaneel mu génnewaat ci ay tomb, moom it alhamdulilah dégg nañ ci turu téere boobu di Jaalibatu, déggin woo xam ne lépp day delloo nit ki ci sëriñ bi. Ndax xemmemteef yi bari na, waaye xemmemteefu Sëñ Tuubaa la wax, te Sëñ Tuubaa genn bëgg la am. Sëriñ Muntaxa def ne biñ ko gisee ba biñ ko noppee gis ci borom la nekk. Kon kuñ ne jógal jëm ci Sëñ Tuubaa, boo jógee ci sa borom nga war a jëm. Ndax koo xam ne biñ ko gisee ba biñ ko noppee gis ci borom la nekk, boo koy wër jëmal ci sa borom fa nga koy fekk. Kon bu waxee turu téere bi day joxoñ dëgg dëgg Sëñ Tuubaa. Loolu moom it dama wax ne déggin wu am solo la, wu ñu gën a war a yaatal la. Te sëriñ bi si yaar rek la doon dox diggante boromam ak sallallahu alayhi wa sallam. Damay wax ne Sëriñ Tuubaa yetti bëgg lañ ko xamel, benn ko ñeenteel, ca benn bi ko ñeenteel ñett yee ko tax a jóg. Sëriñ Tuubaa genn bëgg lañ xam ci moom mooy Yàlla, li ko ñaareel mooy sallallahu alayhi wa sallam, li ko ñetteel mooy Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kenn dul indi leneen, lenn rek ko ñeenteel mooy Tuubaa gii, te bëgg a jekk yooyu rek waral mu dëkke Tuubaa. Kon ku jëm ci Sëñ Tuubaa, li firndeel ne jëm nga ci Sëñ Tuubaa mooy yooyu day doon si yitte. Ndax ku bëgg Sëñ Tuubaa da ngay bëgg li Sëñ Tuubaa bëgg. Dafa am sama baay bi ma doon waxtaanal ci ay jamono, ay xew-xew amoon. Mu ne ma Aliou, ma ne ko Jóob, mu ne ma bañ ñi bañ Sëñ Tuubaa ak bañ ki Sëñ Tuubaa bañ lu ci gën a farata? Ma ne ko laaj naa la ko.
Mu ne ba ñi bañ sëñ Tuubaa day manes na leen layal, ndax sëñ bi ku ko xam doo ko bañ, kon nañ ko umpale. Kon daanaka kooku jarta bañ, waaye mat naa yërëm. Mu ne waaye bañ ki sëñ Tuubaa bañ nag day farata, ndax sëñ bi lu mu bañ xool na ba mu mat a bañ ci deesutu ko bëgg, sëriñ bi soog ko bañ. Ma ne ko dégg daal li nga wax de, waaye li nga ma bëgg a wax moom dégg gu ma ko. Mu ne bu njëkk bi jarta sara mooy ñi bañ sëñ bi mooy ñu ko umpale, waaye bi ci des moo mat a sara mooy ki sëñ Tuubaa bañ. Mu ne sëñ Tuubaa ki mu li mu bañ mooy li Yàlla bañ. Li Yàlla bañ yépp boo ko dajalee mooy jenn jëmm, kooku jëmm jooju la sëñ Tuubaa bañ. Kon bañ ki sëñ Tuubaa bañ moo gën a doon farata di bañ ki bañ sëñ Tuubaa. Ndax ki bañ sëñ Tuubaa mën naa am ndimbal nga bañ ko tey, bu ëllëgee Yàlla dimbale ko mu bëgg sëñ Tuubaa, da nga wëlbati ko di ko jëm a bëgg. Waaye ki sëñ Tuubaa xas bañ dootu baax mukk, sëñ Tuubaa du ko bëgg. Kon bañ ko kooku moo gën a farata. Te ci njaaree ci Mbuur, Sëriñ Saliou Moustapha toog ak takkusan ne ci kurusam, lenn ci dongo yi di waxtaan ba waxtaan wi génn tàbbi ci meneen mbooloo di wax ci seen kilifa. Sëriñ Saliou daa dox tuuti dog kurusam, daal ne damay bañ a yeggale li ma dese, jataay bi di soppi ko am ñu génn. Te mel na ne lii ma leen di wax tol na farata lii ma doon wért. Daal ne seen waxtaan wi da ngeen a wax ba yàgg waxtaan wi génn tàbbi ci ñeneen. Ma bëgg leen a yee. Lii ma dégg ngeen di ko waxtaanee, ndokk bi ngeen ko waxee ci sama kanam ma dégg ko. Ndax feneen fi ngeen ko doon waxee bañ laaj ñii ñi mu doon, ñu ne ñii de yaakaar sëñ Saliou la, dana am kersa lool. Ndax sëñ Tuubaa mii nu yaakaar mbaaxam gi ni mu toll, nga xam ne sunu dund gépp buñ ko yemaloon ci waxtaane sëñ Tuubaa ak mbaaxam mënuñu koo jeexal, ñu bàyyi ko fi di dem ci càggante keneen. Loolu de yarewuma leen ko. Dama bëgg bu ñu amatee jot waxtaan, wax jot gépp na jeex ci waxtaane baaxu sëñ Tuubaa gi, ci càggante keneen suñu yoon bañ caa nekk. Foofu la sëriñ bi ne. Kon ni ngeen waxtaanee, alhamdulilahi rabbil alamin, waxtaan wu am solo la. Ndax olof di wax ne miim du ragal waaye day dindi tuuma. Dëgg la, am na ñoo xam ne dañoo noonu sëriñ bi, ndax su amul woon sëriñ bi du ko waxal boppam. Am na ñoo xam ne dañoo réere sëriñ bi ba ci biir yoon wi. Am na ñoo xam ne dañ cee judd di ci dund waaye doxuñu ci, gëstuwuñ ci. Ba Seex Muhammadul Muntaxa di wax waxam ju réy joojee, wax na la jaadu woon mooy murit bu ne da nga war a dem jàngi xam-xam ba ne ar dellusiwaat di liggéeyal sëñ Tuubaa ci xasida yi. Loolu wax ju rëy la. Te yi am yépp li ko waral mooy ñàkk gëstu xasida yi, ñàkk cee géeju ba umpale ci lu bari moo waral yi am di am. Waaye ku ci dox as diir xam ci dara, da nga tegg sa tànk. Ndax doy na sëkk rek koo xam ne yitteem ak jotam ab xam-xamam lépp ci lenn la ko jëmale, loolee mënta tuuti ci ko toll ne sëñ Tuubaa. Te sëñ Tuubaa kat liggéey bii mu doon liggéeyal sallallahu alayhi wa sallam, nga xam ne liggéey boobu far na turam wañ ko tudde woon ba mel ne kenn xamatu ko, muy Xadimu Rasul. Xitma boobu liñ ci xam man koo tudd, man cee teg loxo mooy xaside yi. Bu amee yeneen, loolu diggam ak borom moom la ak yonent sallallahu alayhi wasallam. Bi urmatil Mustafa man zirtu xaadimahu bi nasmi wa nasri zaj an zuma misaana. Kon dëgg dëgg liggéey bi mooy xaside yi. Te ku sëriñ bi raw ci boromam subhaanahu wa taala, ci xaside yi lay joggi ba raw la. Ku sëriñ bi raw ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ci xaside yi lay joggi ba raw la. Ku sëriñ bi raw ci alquran al karim, ci xaside yi lay joggi ba raw la.
Xam nga téere yi tafaasir yi bari nañu. Borom xam-xam yi nu ne tafsir nañ ko alquran, waaye Serigne Touba indi na tafsir boo xam ne kenn mus koo tafsiré alquran te keneen du ko tafsiré alquran ba keroog ñuy tase àjjana. Te loolu mooy lan? Mooy jël wala xadd karam naa bani aadama wa amalnaahum fil barri wal bahri wa razaqnahum min at-tayyibaati wa faddalnaahum ala kasiran. Sëriñ bi tafsir ko ci ak xasida goo xam ne boo ko ubbee da ngay fekk lépp delluwaat ci boromam ak sallallahu alayhi wa sallam. Jël wa kaana haqqan alaynaa nasrul mu'miniina def ko noonu yi, jël wa innaka la ala xuluqin azim def ca ay diiwaan yoo xam ne buñ ko bindoon ba mu àgg sëf ko ci gileem du ko attan. Kon sëriñ bi li mu liggéeyal boromam ci alxuraan ci xasida yi moo ko may sun borom may ko alxuraan mu far ko moom. Kon liggéey bu toll noonu képp ku ca def sa yitte di ca dox guddi ak bëccëg, képp ku la bëgg a tuutal daa desee yeewu, waaye bu yeewoon du la tuutal. Damay wax ne sëñ Gana wax na ko léegi, mooy alxuraan day wërsëgu ñëpp, mboolem xeetu yonent bi sallallahu alayhi wasallam ñoo bokk moom alxuraan, ñëpp ko bokk, ñi yàlla wërsëgal ñu mokkal ko, ñi xam ca dara, ñi xam ca lëf, waaye ñëpp ko bokk, alali ñëpp la. Xasida nag alali kenn la, suñ borom sëñ Tuubaa rek la ko jagleel. Sëñ Tuubaa sañoon na bi mu ñëwee ñu jox ko xasida yi mu jaar ci, ndax sëñ Muntaxaa day wax ne fi mu jaar boromam kenn mës faa jaar boromam. Bul xalaat fu sëñ bi war a jaar boromam, ah kay yomb naa xam sëñ bi ci xasida yi la jaar boromam, ndax kenn mës ko faa jaar. Moo tax bu am ci boromam lu kenn mësta am. Sëriñ Fallu dafa wax ne sëñ Tuubaa dafa gore ba ku ko jox boppam mu def na le boppam, waaye su du woon a gorek sëñ Tuubaa gi, ku amul darajay doon doomi sëñ Tuubaa doo am darajay jàng xasida. Jàng xasida foofu la toll. Fi mu ne saa boo ne gay yi ak xasida du ko ubbi, weesu nga jullit bu sell, weesu nga waliyu, weesu nga saaba, daraja yonent nga yor. Ndax xasida darajay jaamu yàlla ak ab yonent la. Loolu la ci sama borom defal sëñ Tuubaa. Mu koy misaal ci ne fi ne ñoo ngi nii ci xoromu jàkka ji, waaye buñ jógee jëm ci suñuy kër, kenn ku ci ne say jéegoy bopp mi ngi yem sa diggante fi nga jógee ak fi nga yegg ci oto bi la fi indi woon. Waaye boo xasee dugg ci oto bi nag, say jéego compte tut, jéego oto bee compte. Gaaw gi ngay gaaw egg sa kër du yow xas oto bee. Ab murit saa bu ne càpp xasida yi doxatut, sëñ Tuubaa dox ci jéego yi sëñ Tuubaa la ko suñ borom di àdd. Te loolu am naa ci firnde. Sëriñ Mbàkke Madina julli na timis ci këram gii, jóg ànd ak sëñ Baara Diané, ànd ak waaw sëñ Baara Diané kay, ànd ak sëriñ Wadd jàngkat, ñoom ñett ñu ànd ñëw ko sëñ Abdou Lahat. Bi sëñ Mbàkke nuyoo, sëñ Baara nuyoo, sëñ Mbàkke daal ne ba sëñ bis sëriñ bismillah. Sëriñ Wadd génn taxaw ci biti bi daal di yëkkati Jazbul Xuloob di jàng ca lu mënoon, kàddu go neex ga, araf yu set ya ak daaj bu murite ba, di jàng di jàng ba mu yàgg sëñ Abdou Lahat ne sëriñ neel sëriñ na dikk si. Sëñ Mbàkke daal ne daal ñu woo ay bàyyi sëriñ mu dugg si biir néeg bi di jàng ba mu yàgg sëñ Abdou Lahat dugg ci néeg biir bi di génn ay yére di ko sànni ba mu yàgg mu xëcc wëlis ba ñëw puus ko wëlis yére la ko may keroog. Dem ba mu yàgg sëñ Abdou Lahat di mel ni ku bëgg a dugg ci ron lal gi, sëñ Mbàkke daal ne sëñ Wade ñaanal. Sëñ Abdou Lahat nekk ci beneen, sëñ Wade daal di ñaan sukk tàllal ay loxoom sëñ Abdou Lahat. Sëñ Abdou Lahat dafa jéggi ñaari tënkam yii téye ci ay përëgam nii, ne ko sëriñ, mu ne ko Mbàkke, sëriñ, mu ne ko Mbàkke, sëriñ, mu ne ko Mbàkke, mu ne ko xasaayit mii nga doon jàng, képp ku koy jàng.
Te waxtu wi nga koy jàng, ki ko bindoon ak ki tax ñu bind ko rekk tax nga di ko jàng. Foo noppee ci xasida ga, sun borom teg la fa sëñ Tuubaa tolloon bi mu noppee ci xasida ga. Lii sëñ Baara Jaane ma ko nettali, moo fekk jataay ba. Ndax yéen a ngi dégg loolu? Loolu li muy firi mooy ku ko dégg da nga ne xanaa kon boobu murit day tolloog sëñ Tuubaa maqaama. Fekk sëñ bi moom dafa bokk ci yi ko Yàlla terale, mooy amut yemuwaay, darajati taxaloo wala satan xafit. Sëriñ bi lu mu la wax ne am naa ko ci Yàlla, fi nga ko déggee foofu sëñ bi romb na ko. Lu muy maye la, sëñ bi soxlaatu ko, jàll dem. Sëñ bi amul yemuwaay ci boromam. Fi mu ne ku dul sëñ Tuubaa man nga koy topp ba ne maqaama sàngam la am. Yonent yi 120,024 lañu. Ñu tànn ci 20 fan, 313, tànn ci 25, tànn ci juróom. Ku ci ne xam nga aw turam, xam nañ maqaamaam. Gaa yi ci des noonu. Sëriñ bi nag bi mu ñëwee, li ko dimbale ci waajuram la bàyyi ko. Sëñ Abdou Latif moom sëñ Mor Jaara moo ma ko wax ca Poroxaan. Moo ma ne sëriñ bi, bi mu sooboo liggéey bi, soxna su tedd si moo ko feeñu ne ko: Ahmadou, yaa ngi liggéeyal ku bari yëf, ku bari yëf muy suñ borom. Mboolem ñu fi mas a jaar di ko liggéeyal, kenn amu ko ca, ci yëfam lañ am, ci yëfam lañ am. Ma bëgg Ahmadou yow, borom yëf yi gënal la yëf yi. Liggéey bi nga koy liggéeyal, lu mu la tàllal ci yëfam, ne ko lii baax na, waaye taxumaa jóg, borom yëf yi ma tax a jóg. Nee na sëriñ bi jëfandikoo loolu, fa mu toll ci boromam, maqaama mu ko suñ borom won, jox ko ko, sëriñ bi taf ko ci dëddam, fóon ko, waaye jàllale ko ci ginnaawam. Borom ne ko: da nga koo soxlawul? Mu ne ko: ah kay, waaye yaa ma ko gënal. Mu ne ma waxtu woowu gaa yi toppoon ci moom, ku gën a jege sëñ Tuubaa na la fabal. Muy dem ba mboolem cër yi Yàlla doon maye jaar na ci loxoom, sëñ bi may ko ñeneen, dara desut dul jëmmam, suñ borom may ko jëmmam. Sëñ Bay Jaxate nga koy wax, ku dul yow Yàlla ay yëfam la ko may, yow nag dalaa sopp ba jëmmam la la may. Sëñ Tuubaa rekk am Yàlla. Ku dul sëñ Tuubaa nag am nga ci Yàlla dara boo dee jàmbar, waaye dëgg dëgg Yàlla sëñ Tuubaa ko am. Kon ku mel noonu, fa mu yegg ci boromam, lam fa tànn indil ñu ko muy xasida yi, loolaa fa gën. Damay wax ne sëñ Tuubaa bu fekkoon ci Yàlla lu gën xasida, loolu lay indi, waaye xasidaa fa gën mu indil ñu ko. Léegi nag li ci nekk mooy bari na ñuy wax li ñuy wax dëgg la, lu ñuy gis la, waaye ñàkk a jaxasoo ak nun tax na xam dese nañoo ràññee, ndax bari na lu yàgg rek amub rax. Dafa am ñoo xam ne dañoo bokk ci biir coow li ci bokk ñu ci ahlu xasida. Waaye xasida yii sëñ Gana wax na ko léegi, képp koo xam ne man ngaa saxal bis bu ne nga jàng benn nafaan yi ba wala ala min kulli karim akramu wala saana bi mu waxoon léegi sax, donte la juróomi bayit la nga saxal ko, day tàmbalee def ci yow tey dindi ci yow. Da ngay mujj li ñu war a dindi lépp day set wicc, li ñu war a def yëpp mat sëkk, nga bokk ca gaañi. Kon ku ne ci biir gaa ñii ba noppi di dox aw doxin, di wax ay waxin, di yor aw melin woo xam ne ku bëgg a gas xas gaay ci yow lay jaar, na nga xam ne yaa ngi tooñ sëñ Tuubaa. Ci Cheikh Rafal dana woon sëñ Tuubaa dafa nuru Yàlla aw melo, ndax Yàlla dafa boole bàkkaar yi yëpp ne jullit yi mën naa leen a baal yëpp ci kaw ngeen tuub ak ngeen ñàkk a tuub, waaye benn ngi boo xam ne doo ko baal kenn ci yéen lu dul da koo tuub tuub gu sell, mooy ko ko bokkaale. Mu ne sëñ Tuubaa tamit dane murit yëpp nu ngeen mën a mel baax na, mën naa ko muñ. Lenn képp laa leen dul muñal mooy koo xam ne daa mel melokaan woo xam ne ku ma bëggatee xas ca kooka lay jaar, loolu moom duma ko baal kenn. Kon melokaan yi nga xam ne ku ko mel, ku bëgg a xas sëriñ bi, ku bëgg a xas ñoñ xasida, ci yow lay jaar, nañ xam ne ku ko def tooñ ko sëñ Tuubaa, ci dañ ko lay ak moom. Dama am bàyyi bu baax mu wax ne képp ku nekk ci biir mbooloo ne sëñ Tuubaa mooy Yàlla, ab dof la, mat naa faj.
Waaye ku ko wedd ci biir mbooloo day xaru. Dafa am ci Sëñ Tuubaa yoo xam ne ab jaam day dox di dox di dox bañ xamal ko, waaye kenn sañu koo xamle. Daa am ci sëñ bi yoo xam ne nit ki mën nay dox di dox bañ xamal ko ko, waaye buñ la ko xamal nii lañ suuj lañ lay wax muut, kenn du ko xamle. Kon am na doxin yoo xam ne coow yi am yépp ci ñoom lay sababoo, waaye ñay dal ci kaw nag dañoo desee ràññee. Waaye ñooñ xasida ñii de amuñu sikk, amuñu sikk de, ndax xasida li muy njëkk a tàmbalee mooy day sekki. Fi ne boo ne càpp xasida yi bëgg wërsëg du tax nga bari le, boo bëggee soxna du tax ngay àggale, soo bëggee tukki du tax nga am passeport. Maanaam yooyu yëpp de bunt yëpp day fat. Benn bunt rek la Sëñ Tuubaa di ubbi, fii ak bunt boobu ubbi kowul ba nga jaar ca doo jàll, mooy buntub jub. Fi mu ne xasida par maanaam escalier lay dox, wadan wa nuurun wa ridan wa baraka, nii lay def. Maanaam faw njub gee njëkk, bu defee ci yow ak njub nag ba njub gi landi mu tàmbalee def ci ak leer. Yow doo ko xam, waaye ku la gis naan ki xam ne kii ànd nag dara, da ngay mujj xam ne wax gaa yi wax nañ dëgg ci muñu. Bu loolu amee nag la ca topp mooy barke. Nga am barke, yëf yi tàmbalee dox diir bu gàtt lay gane si barke mooy ngërëm. Ngërëm nag bu xasee agsi dootu dëpp, da lay teral di lay teral parce que dund jeex mu yóbbul àjjana, dellusiwaat koo fi bàyyi moo koy di ko teral. Loolu mooy xasida yi. Kon dëgg dëgg ñooñ xasida fii lañ nekk. Te ginnaaw suba ak jàmm ci màggalu xasida yi bâche na muy toll, boo ñëwee da ngay fekk sàppe yi, gaa yi di durus, ñay yëkkati di yëkkati, ña alxuraan nekk ci alxuraan. Waaye faaw nga seen ay mbooloo yu nekk ci ay ruq, ay taati garab, def seen kuréel, jàpp ne fii ku bëgg ku mënta yéeg bul toog ci jataay bii. Nga xam ne ñoom ci yore la ñuy nekk. Léegi nag ñooñ ñu bëgg leen a jël, bëgg leen a boole ci mbir mbooloo mi. Ñooñee lañ war a waxtaanal, delloo si leen, ñu xam ne am na ci sëñ bi yoo xam ne mënees na koo xam dëgg la, waaye de su ko xamle. Su ko defee dëgg dëgg wax ji rek loolu rek la, waaye sunu xol sedd na bu baax. Ki mujjee kàddu gi nag di sëñ Moustapha Guèye, dama ko wax ne ko bu ñu lay présenté ti nañu wax sëñ Moustapha Guèye Baye Fall, bañ xam ne ndekete njabootu Cheikh Rafal nii lañ mel. Ndax mën naa wax fu ne, mën na wax ak ku ne, te ku mu waxal nga xam ne kii di wax dañ na ak réer ci ab Baye Fall la nag. Kon sëñ Moustapha jërëjëf. Xam naa man loolu rek laa doon indi ci ay xeeti commentaire, ndax sëñ bi dama jox ndigal ci ma jël kaddu, waaye li ma gënaloon mooy li ma fi jotoon a dégg. Dama ko ne maanaam damaa bëggoon li ma fi déggee ma beru ci ruq boole ñaar, mooy tànn ak tàqamtiku, di tànn yi ma ci dégg ak di leen tàqamtiku. Loolu ma gënaloon di jël kaddu, waaye nag ndigal moom mënta ñàkk ñu jëfe ko. Waaye ñu ngi wàcc suñu kaddu di wax aleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Sëñ Alaaji, bismillah.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Jërëjëf sëriñ Alioune Diop ci commentaire bu am solo boobu. Bind yu baree baree bari feeñ na ci, ay laaye biir yu am solo am na ci, ay leeral yu am solo am na ci, xissa yoo xam ne it jóge ci ay kilifa mën a dugg ci ab xol di ko dolli ab cofeel am na ci. Kon ñu ngi lay sant bu baax a baax, kàddu gi am na solo lool. Kon sëriñ Lamine Diop moom la sëriñ.